Yoon la ñuy des ba tey kon ak mbiri Diop Iseg ak Dieynaba Baldé, nekkoon kon ndaw bu woykat bokkoon ci Seen Petit Gallé. Loolee nag kon ak lan ca tudd moo sabab ñu ni procureur tey jii dina ko déglu, moom Diop Iseg, nekk kon directeur bu institut de formation professionnelle. Awa Seck.
Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci Diop ISEC, di directeur bu groupe ISEC, ab institut de formation professionnelle. Fan yi yëpp ñu koy tudd ci ay affaire de mœurs. Moom mile ci ab concert bu doomam bi di Abiba, nekk ab musicienne, doon amal ca Kolda la daal day xamanteek Dieyna Baldé, nekkoon ci Seen Petit Gallé. Moom Diop ne xale bi dafa am talent, mu daal di koy proposé mu bokk ci labelam bii di Gàmbul. Ci loolee mu waxtaan ci ak moom, dem ba ci waajuru Dieyna Baldé yi, ñaan leen ñu jox ko xale bi mu adopté ko, andi ko Ndakaaru, jël ko en charge. Ginnaaw ba waajuru Dieyna yi nangoo, moom Diop daal di koy jël andi ko ci moom. Ci noonee ñuy doxal ba Diop proposé wutal ko studio Sacré-Cœur ndax mu gën a jege école am ak studio bi muy enregistré, donte waajuru Dieynaba yi yëguñu ko woon. Àdduna di dox ba moom Dieyna moo ko xamle ci ay interview yu mu doon def, moom mile daa wann loor coow li ne kur ndax Diop daf ko daal day bañ. Ci loolee la ko Dieynaba daal day porter plainte, mu nekk en garde à vue aljuma gi ñu génn ba néega ni tey ci division de la lutte contre la cybercriminalité. Foofee sax la moom Diop porté woon plainte Dieyna, magam bu góor ak bu jigéen, doon leen toppee collecte illicite de données ak chantage. Diop xamal enquêteurs yi ne Dieyna mineurul comme ñenn ñi ni ñu ko jàppee. Ci noonee Clédor Ciré Ly weddi ko ba mu set, moom nekk avocat bay layal Dieyna. Moom muy xamale ba tey ni Dieyna mu ngi juddu 20 fan ci weerum février atum 2003, donte 2011 la ñu ko déclaré ci tribunal régional bu Fulaadu. Yokku ca ne Diop Iseg ba mu tàmbalee Sekk ak xale bi ay relation intime, Dieynaba waajul woon sax bay nekk majeur. Tey ci talaata ji la ñu war a déférer Diop au parquet, mu war a jonoog procureur, ñu koy toppee détournement de mineur suivi de grossesse.
Jaajëf Awa Seck.